Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi. Comme ni ñu koy faral di defee, ñu dégtal leen vidéo yu ama ama solo. Mu nekk nag lu doy waar, comme ni nga xam ne nag ñëpp yëganoon nañ information bi. Élection présidentielle yu 2024, le 15 décembre lañ koy amal. Le 25 la waroon a am, waaye nag mujjee nañ koo dàq. Lu ni mel ki ko amal di président Macky Sall. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Mën nañ ne nag ki nga xam ne sax nag mooy moo ko waral nekkul kenn nag ku dul Karim Wade mi nga xam ne nag kenn gisu ko ci réew mi. Mën nañ ne ay at a ngi nii kenn gisu ko mu wàcc ci réewum Sénégal. Moom nag kenn tegu ko gët, kenn déggu ko. Tax na élection yi ñu waroon a amal ñu daal di koy dàq. Mu nekk nag mbir moo xam ne jaaxal na Sénégalais yëpp yëpp, nekk lu doy waar. Comme ni ñu koy faral di defee, ñu daal di leen di dégtal ay révélation yu ama ama solo. Mbir yi nga xam ne nag daal di nay xew, nekk nag loo xam ne yéeme na lool, yéeme na lool lool sax nag, ndax élection Sénégal mosula am ñu daal di koy dàq. C'est la première fois mu daal di am depuis 1963. Mën nañ ne ki ko njëkk a def nekk président Macky Sall. Nekk na nag loo xam ne doy na waar lool. Ñu ñaan rek jàmm tamit daal di sax suñu réew mi di Sénégal, ndax jàmm képp moo fi daal di xaj.
Ah non, Macky dalee ñàkk fayda. Yàlla xam dalee ruslu quoi. Nga dee jël loo xam si dana ko dee mayul. Nit du dee jël fi jàmbur. Soo dal la dee fal, jeexal nga. Nga dee wax ne da ngay dee kon di dee toog ci loo xam si kenn joxulu. Xam nga jëf ji moo dee nekkul jëfi gor. Dan la dee fal, da nga dee jeexal, waaye bàyyil. Faloon nañ fi say moroom, ñoom ñëpp ban jeexalee dañ dee dem. Mais yow dañ la dee fal, nga dee jeexal, bëgg ne par force dama dee continuer di dee toog nekk seen président daal ci loo xam ne si man maa ko dee jox sama bopp. Loolu gor mënu ko dee imposer boppam. Non, Macky, c'est non, Macky moo salte. Macky da dee civilisé wul sax. Lii lan moo ko dee jar? C'est yow da nga dee dem ba dee foo dee romb ci réew mi ñu la dee yuuxoo, tekkiitoo dara dara dara. Xanaa amoon na gor. Non, gor, c'est gor yombul. Tekkiitoo dara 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 ci réew mi, nga dee mel ne ku neew yi. Xam nga président bu dee wax ne moom élection yii di dee ñëw du si dee bokk de, mu dee leer ñëpp. Yow booba nga waroon dee tàqale ko Sénégalais yi ci ay problème. Dan la dee waroon def euro, nga dee jaar ci mbir yi ni mu la dee neexee, jubóog ñëpp. Mais nga dee toll foofu, nit yi gis la ak gis seen butit yi ñoo de ñoom lañ dee emale. Loolu war nga dee def jàngat, war nga dee def jàngat, parce que ñi la dee wër bëggul la, gëmul la. Ñoom seen intérêt bopp, nguur gi lu mu dee gën a yàgg ñu gën a voilà bénéficié wu ci xaalis réew mi. Looloo dee tax ñu wër la, mais bëggul la, soxlawul la. Boo muusoon, su dee da nga dee wàcc, da ngay ànd ak ñi la dee bëgg, mais di dee wàcc di dee ànd ak ñoo xam si bëggul la, loolu musiba la. Yow Macky, amee woo xel, wallahi la sim sa ponkalaay bi ni mu dee toll noonu nga dee ñàkkee xel. Xoolal lii la dee daal lii rek cim, yaa dee ñàkk fayda, billahi wallahi yaa dee ñàkk fayda. Même ñi dee ànd ak yow bëgg la, parce que nit ki nag voilà bëgg moom boo dee xam nu mu la dee dikkee, kii mën a dee bëgg kee, kee bëgg kee, kee bëgg kee. Mais coup d'état bii nga dee def, ñi si dee nekk gor mënuñ si dee ànd ak yow, parce que nit ki mën na la dee bëgg mais mënu dee ànd ak yow ci ak dëngte. Te lii nga def ak dëngte la. Yow doo ruus. Nan nga dee mën a toogee tey jii nekk en l'aise di dee xool sa njaboot, nga dee liir seen xel yi, yaa ngi dee liir seen xel yi, xam ne ñoom ñëpp tekki woo si ñoom dara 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 dara. Non, yéen yi moom gor mënu ko. Wallahi la asim doo gor yow Macky Sall, billahi wallahi doo gor. Te gor du la dee bëgg, wala boo gor gu dof moo la dee bëgg. Da la dee fal, jeexal nga bàyyi, mais bëgg dee continuer loo xam si yaa dee teg sa bopp. Loolu gor du ko def. Gor du jël lu mu ko dee mayul. Te lii nga dee bëgg a jël, yow xam nga ne askan bi mayul la ko, te yow xam nga ne askan bi pare nañ ci yow, tourné nañ sa paas. Lenn la dee dese mooy nga dee continuer di dee toog Teg fi sa bopp comme ne ko militaire di defee faneen.
Waaw Moussa, ma defal résumé bi rek li nga xam ne moom la Macky Sall bëgg. La vérité mooy Ayoba Faye mi nga xam ne ma nga fa jigéen na lépp, moom moo expliqué ni ñoom projet de loi bi bi mu génnee mooy ñoom dañu ni léegi parrainage citoyen dañ koy teg fële, maanaam képp koo ku bëgg parrainage citoyen dem ay citoyen di la parrainer, kooku amul. Maanaam ay ñoom Bougane ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkan di calli calli ak ñeneen ak ñeneen, yaakaar ni dañuy dugg fii cuuc fii cuuc faa daal di am ay parrainage, ñooñu déjà ñoom beddi nañu leen, ak yeneen candidats yi nga xam ne yépp ay recalé lañu, nga xam ne ñoom beddi nañu leen. Léegi nag lan moo ci topp mooy Macky Sall léegi bu ñuy jàllee léegi day jël élection, day jël bu ñu dawalee 2 wala 3 weer day tas Assemblée nationale. Nee naa la keroog samedi bii passé, xawma àjjuma, gars yi voté nañu benn loi boo xam ni loi ko terrorisme, blanchissement d'argent, lu ne duggoon nañu ko ci Assemblée nationale. Ndax loolu luñ ci jublu mooy bu seen lii jàllee léegi gis nga diaspora bii nga xam ne ñi ngi ket ci Pastef di ci dugal ñoom, foofu la Macky Sall bëgg a finir ak ñun waa Pastef définitivement. Lan la bëgg mooy ñun jéñ ñu kat ñu xaalis bii ñuy yónnee Sénégal ci koom-koom bii nga xam ne diaspora bi ñu ngi koy teg. Léegi su boobaa loolu dañuy moom la ñuy jàpp ni lii wàllum lavage de dinheiro la, maanaam xaalis boo xam ne la jógewul ci wu mucc ayib nga raxas ko ba muy dugg biir Sénégal. Loolu la Macky Sall bëgg. Comme ça su ko defee nag élection législative yii muy préparé, ci lay préparé kan mooy candidat bi nga xam ne moom moo ko war a wuutu, maanaam ci lay pexe ba képp koo xam ni mos ngaa noyyi ngelaw lu jigee Ousmane Sonko sax dina fekk yow ba doo mën a nekkub député. Léegi soo mënta nekkub député doo mën a parrainer kenn, soo mënta parrainer kenn comme ça Pastef ñun nasax nañu. Bu ñu naxantew rek, loolu mooy cëslaayu loi bi nga xam ne moom la bëgg. Ndax ñoom dañoo bëgg ndar képp yëpp yi ba képp koo xam ne ab patriote nga, dinañ la pexe ba isolé la ci décision boo xam ne moom la ñu bëgg a jël. Ndaxte projet boobu nga dégg ñu ne la retrouvaille de la famille libérale, maanaam njabootu Abdoulaye Wade gépp léegi dañuy booloo, lii moo ko nas, muy kan? Muy Idrissa Seck bokk ci élection yi ak Karim Wade ak beneen candidat bu Macky Sall, mu ñetti candidat, ñoom ñetti tullu ñooy dem élection tànnante ci seen biir. Léegi comme ça affaire yi jeex, dërëm bi gënul gaal gi, c'est ça la vérité. Léegi nag sénégalais yi ñooy seet ndax loola dinañ ko nungu wala déet.
Yaa Mouhamed, maa ngi ziar, maa ngi ziar Imam Khomeini. Waaw, saa yi kay wax dëgg Yàlla, waaye nag gis nga yéen as góor mënu ko. Waaw, as góor mënu ko de. Di ñaar boo ko toppatoon dëgg. Waaw, xam ne derete macco de, macco de, macco de, xaw ma maccul de. Waaw, la ko pal di wax. Waaw, soit ma macco de wala maccul de. Waaw, derete njaam daal. Waaw, derete njaam daal. Derete gor ku muy daw sa yaram am na yoo xam ne mënoo ko, billaahi lancim. Waaw, derete gor ku muy daw sa yaram am na yoo xam ne maanaam yenn yi nga teewe ko mu amee ci yow, wallaahi lancim faatu wuti ko moo la koy gënal. Waaye nag moom loolu tax deret am solo. Waaw, loolu tax deret am solo, parce que derete macc de la de moom, xaw ma màccul de wala derete njaam moom daanaka moom tabarkalla nit ñaa fay nekk di métti loo ko naqarlu, waaye waaw yow doo fa àgg, doo ci àgg, parce que mbañum rus, mbañum rus moo du nekkate ci yow daal. Waaw, li arab daan al muru a. Waaw, loolu moom ba ko Yàlla nattoo ba bokk ko ca waaye muru ay ñi nga xam ne borom muru alañ moom, ah fa fal ma chita. Waaw, waaye nag bu boobaa lam lay xaj rek mooy benn gëdd, benn orma amatoo ko ci kenn. Waaw, loolu tax ci barki Sëñ Tuubaa. Waaw, am na yenn jikko yoo xam ne même bu dul sa li ko lislaam dégg sax daa jar nga naa yoo ko, daa jar nga jikkoo ko, waaw, ngir wàccuwaay bi nga mën a bi mu la mën a jox. Waaw, waaye am na yenn jikko yoo xam ne ëpp laa jikkoo. Waaw, lu demee ne fen ak ñàkk wax lu du dëgg ak woor ak yi ci aju. Te tubarkalla am na yenn doxalin yoo xam ni da ngaa dajale mboolem jikko yi ñaaw yëpp ràngoo ko. Waaw, di lëfër lëfër yi dem. Waaw, fen a ngi ci biir, wor a ngi ci biir, tabarkalla ñàkk jom a ngi ci biir. Moom daal yee cee dajee daal tabarkalla. Waaw, yooyu moom daanaka tabarkalla li lépp looy al axlaaq al mazmuma tabarkalla. Waaw, da nga koo ràngoo rek, mel ni kii nu mu tuddati, ay sëñ boobu, waaye sëñ boobu dim mbër waay ëmma seen ca bologam wert boobu rek. Waaw, nga kaala woon mboolem tabarkalla jukko yu suufe yëpp di lëfër lëfër yi jàpp ne yaa ci nekk, fekk nag ku suufe nga ak ku tuuti nga ci bëtu nit ñi.
Waaw, nga xam ne yow da ngay dem ba da ngay rusloo sax sa ay awaan, waaw, sa ay supporters, waaw, sa ay xarit, sa ay wëllëre jële daan défendre, parce que dañuy mujj wedam, dañuy mujj xam ne lii wax dëgg Yàlla jomb nañoo taxaw fenn di ko défendre, parce que amuñu yenn argument yu ñu mën a défendre loolu. Doy dina bàgg ca loolu.